Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Yaakaar naa déglu ngeen mbokk yi ñooñu doon wax ci seen plateau bi, seen émission bi. Dégg ngeen ay wax yoo xam ni desalul dara ci ñàkki teggin, waaye desalul dara ci ñàkk a maandu, waaye desalul dara ci ak réere, maanaam ak njaahil, réere xam-xam. Sortie bi ñu ciy def nag, dañoo bëgg lépp nekk alquran ak sunna, maanaam alquran ak hadis. Maa ngi gis gars yi ci réseaux sociaux yi, kon comme xam nañ ni dinaa ci wax, ñi ngi may jëkkantu bëgg a orienté sama débat, orienté ko ci xuloo ak tontonte, parce que am na yu ñuy génnee, dañoo bëgg bu ma ñëwee naa tontu ci loola. Déedéet, lii mbokk yi wax, nga xam ni li ko lal mooy réer. Waxoon naa leen ni man bu ma weranteeg jaahil mu yey ma, waaye bu may weranteeg boroom xam-xam yey ko. Jaahil da nga koy leeralal, maanaam ñii comme nit ñi dégg nañ seen vidéo bi mu viral ci àddina bi yépp dégg ko, maanaam fa vidéo bi jaar war nañoo fexe ba leeral yi jaar ca incha allahu duñ ko def ab xuloo. Waaw, duñ ko def ab xuloo. Kon dañuy topp waxu mbokk mi ni ngeen ko déggee, point par point di ci wax, parce que benn lenn lu ci nekk rek tontam alquran la wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kër Baay diw nekkuma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral.
Kon foofu la ñuy jëkkee. Nee na nekku fi di wax tarixa baayu diw wala tarixa kenn. Loolu d'accord nañ ci, parce que waxuñu foo toog ak ay nit rek waxal ci tarixa jàmbur. Loolu mooy ak maanute, waaye da caa war na yem. Mu ni Pape Alé Niang da ko fee teg pour mu wax alquran ak sunna, waaye daf ko ci tuumaalaale, parce que bu fekkee Pape Alé daf ko fee teg ngir mu wax alquran ak sunna, mu waxee nii, kon Pape Alé bu leeralul dañ naan moo ko digal pour mu dal ci kaw mag ñi. Waaye alhamdulilah rabbi alamin, Pape Alé ñi ngi koy ndokkeel ci loolu. Yàlla dimbali na ko ba maanaam tuuma gi ñu ko naroon a teg mu teg ko teg fële, daal di supprimer émission bi. Moo tax dañ ñëwoon duñ ci wax, waaye buñ ci waxul pour leeral waxam ji, dañ naan Pape Alé kat waa ji dafa wax alquran ak sunna, wax ci leeral ko, ñu supprimer émission bi. Léegi nag ñun dégg nañ ay xuloo ci internet bi, nga xam ne dañ cee waroon toon. Déedéet, dañ koy jëlalee ba leeral mbokk mi lii mu wax ci vidéo bi mu viral, àddina bépp dégg ko. Dañ koy tontu ci xam-xam. Buñ paree nag, bu ñu xuloo soog a xuloo. Xam nga dégg na nee na Pape Alé Niang da ko teg ci télévision bi pour mu wax alquran ak sunna, waaye bu demee ba këram nag wax leen li mu gëm moom. Mais bàyyi leen xel foofu, Jibril Diop, bàyyi leen xel ci li waa ji wax fii. Kon moom gëmul alquran ak sunna, gëmul alquran ak sunna, te am na lum loo xam ne si moo nekk ca këram, nga xam ne ñooña lay faral, ñu bokkut ak waa alquran ak sunna. Léegi nag ñun alquran ak sunna lañ gëm. La nekk ca këram nga xam ni dafa am ñum faral di leen ca waxal, ñun loola soxla wuñ ko. Ñun liñ soxla mooy alquran ak sunna. Comme nag moom dafa wax, dafa jàpp ne mi ngi wax alquran ak sunna, te li muy wax ak njuumte la, dañ koy loolu dañ koy jubbanti, bàyyi kook nag la nga xam ne si moom la gëm ci këram.
Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax.
ñi ngay supporté.
Boo bëggee téeméer téeméer la. Mais diine moom, wax dëgg Yàlla, boo demee ci wirdu Baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jógul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclarer wirdu, wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet, moomu ko. Am na feneen fu wirdu bi tàmbalee.
Waaw, ñu ñëw ci foofu ba tey. Nee na wirdu bàyyu diw day am ab chef, day am ab chef, ñu jox ko ab werd, maanaam dañ koy jox werd bi, dafa am benn chef boo xam ne si moo ko jiite, te mbir mi tàmbaleewul ci moom te du yem ci moom. Mais loolu mooy alquran ak sunna nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér, nga xam ni imaam Muslim moo ko solo bi sanadin saxiix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun li ahadin maata miitatan jahiliyatan. Maata miitatan jahiliya. Nee na képp ku ñëw yowmal xiyaam te indaale woo ci sa loos koo jaayanteel ci wàllu Yàlla, képp koo xam ni faatu na te ba muy faatu loosam woowee amul buumu njaayante gum jaayante kenn ci wàllu lislaam, wàllu diine, na xam ni kooko ci njaahil la dee. Man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun li ahadin maata miitatan jaahiliya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo bëgg lislaam lépp luñ fi doxal na nekk na ko mbooloo defandoo, te mbooloo moom na am ku ko jiite. Moo tax xare bu daan am day am koo xam moo jiite xare bi. Bu daan yónni ay nit ci fenn, bu dee ñaar ak ñett dañ naan ah diw moo jiite délégation bi. Kon l'islam moo bindoo noonu. Bu ñuy julli ñu na am ku nekk koo xam ne fi mooy ilimaan bi. Lenn lu ne am na ku jël, l'islam moo bindoo noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Képp ku sos, ku fent sunna su rafet. Mais sunna su rafet mooy lan? Mooy sunna soo xam ne si boo ko toppee mu yóbbu la ci alquran, wala boo ko toppee mu yóbbu la ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man sanna sunnatan xasana, ku sos fent sunna su rafet, fa lahu ajruha, dana am yool ba, wa ajru man amila biha, ak yoolu képp ko def ila yawm alqiyamati. Waaye wa man sanna sunnatan sayyi'atan, képp ku sos sunna su bon su ñaaw, fa alayhi wizruha, bàkkaar ba dana daanu ci kawam, wa ajru man amila biha, ak bàkkaar, wa wizru man amila biha, ak bàkkaaru képp koo xam ni def na ko ba ila yawm alqiyamati. Léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee nee na ku fent ab werd, fent ab tariqa, te buñ ko toppee mu dem ci alquran ak sunna, kooka dana ci am tuyaaba moo ku ko def. Alquran wax ni laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw maaruf aw islaahin bayna naas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni seen dénkante gi ngeen di dénkaanante seen biir di ko déeyonte, nee na duma ko mën a nangu di ko jàppe lu baax lu dul koo xam ni ba muy digal nit ki wala ba mu koy déey daf koo digal muy sarxe, wala mu digle ko digal ko muy, wala mu di ko digal loo xam ni si lu baax la. Maaruf, maaruf mooy lépp loo xam ni si boo ca nekkee, moo xam jëf la, moo xam wax, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon doo soppi sa toogaay, wala bu dikkoon dana ni eskay. Lépp loo xam ne bu yonent bi ñëwee ni eskay, bu Yàlla ñëwee ni eskay, xam ne loolu maarufa. Yàlla nag ni képp koo xam ni si digal nga nit lu baax mu def ko, kooku du la fay, maa lay fay. Wa man yafal dhalika ibtigaa mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Képp koo xam ni dafa am ku ñëw digal la lu baax nga def ko, da nga ci neenal kooku kala ko digal du la fay, man maa lay fay, man Yàlla. Waaw, am werd, maanaam demal werd salaat, am werd salaatul fatiha, defal laa ilaha illa allah, defal istigfaar. Waaw, ndax loolu du maaruf? Koo génne ci maaruf. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara fastaghfiruni aghfir lakum, ci xadis al qudsi. Faalam annahu laa ilaha illa allah, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Gis nga mag ñi, moo xam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, mboolem waa tasawuf ñi nga xam ne si ñoom ngeen di dal, li ñuy def yëpp génnul istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Demal ci maaxuus bu Serigne Touba, demal ci werdu Qaadir, demal ci werdu Tijaan, amul benn bu ciy génn istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Loo ca fekk lu bokkut ak lii, dafa am ñu wuyoo ca tariqa booba dugal ko ci te bokku ci. Am na ci murit, am na ci tijaan, am na ci xaadir. Waaye nag bu boobaa dañuy seet kaka sos lan la indi. Xam nga nee na Day am ab chef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku nekk ci diine te nga ba faatu ci diine lislaam, nee nga lii lislaam nga nekk ba faatu ci, te ba ngay faatu ci sa loos amul koo jaayanteel mu nekk ci sa chef, nee na kooku ci jaahil la dee. Man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun li ahadin maata miitatan jaahiliya. Ñoom nag, téere bi ngeen wax ni gannaaw alquran ak gannaaw alquran mooy bi ci gën a wér, mooy troisième position, muy Sahih Muslim. Sahih Muslim boo demee da nga ci fekk xadis bi.
Moo waral léeg-léeg boo jëlee wird bi di ko appliquer, dañ lay jox ay charte d'utilisation, ay conditions d'utilisation. Premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wird wi, parce que wird dafa am càlla la gu muy topp. Dafa mel ni xadis.
Xam nga li mu wax nii ni maanaam fokk da ngay am ndigal, ndigal ka ko fent, ka xam si moo ko fent ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam validel ko ko, ba yonent bi ni képp ku ko def tuyaaba joojee moom mi ko fent dana ci am. Kon kay ki ko fent nag war ngaa ñëw moom ni mu ko fente mu jox la ko noonu, wala nga dem fent sa yoon, sa yoon yow itam. Kii moom moo fent lii. Xam nga dama koy tuddee fent sax pour wax ci cadre bi ngeen di waxee. Mais ñoom ñi koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko jox. Mais bu ma leen waxee loolu ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku fi, waaye nañ ko jàppee ak fent. Même bu dee fent laa wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp ku fent lu baax boo ko defee da nga ci am tuyaaba yàgg ku ko def. Waaw, li nga xam si da nga koo fent ba keneen ku ko def nga am ca tuyaaba ko, loolu ki ko fent képp ko moom. Boo ci bëggee bokk rek da ngay ñëw mu jox la ndigal ni mu ko amee, yow mun la jox naa la ci parce que moo ko fent, wala boog nga dem fent sa yëfu bopp nag bañ nangul la ko ba pare. Mais ñii def loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ci jox ndigal. Te it dafa am ay charte. Xam nga Alxuraan dafa ni wal yuufu nudurahum, maanaam Ramadan, weeru koor rek mooy farata ci weer yi, julli juróom rek mooy farata ci julli yi. Waaye yow boo niseree ni man day weer wu nekk dinaa ci woor ñetti fan jaamoo ko Yàlla, danga koo nisar. Yow tey jii maanaam sa farata yow ameel nga Yàlla boru weeru koor ak ñetti fan ci weer wu nekk, ñetti fan ci weer wu nekk ameel nga ko Yàlla, parce que yow yaa ko nisar. Comme danga koo nazru, an nazru liltizaamu nutqan wa yajib ifaau ma minhu yaxussu bil qurab. Jaamu Yàlla boo xam ne da nga koo jegle ni lii man maa ko nisar farataal ko ci sama bopp, Yàlla da koy def ci yow farata. Kon tim boo ñëwee maanaam ci Serigne Touba ni ko werd wi nga xam ni moom nga jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ wax sax fent, comme ñoom fent la ñuy wax. Werd wi nga xam da nga koo fent te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam validé ko, dama koo bëgg, danaa la nag sama charte yi nag fii laa koy teg, da ngay def lii, da ngay def, da ngay def lii. Nga dem ci tarixa Tijaan nii damaa bëgg a werd wi nga xam ni ci Ahmad Tijaan Sëriñ moo ko fent ci seen waxin ñoom, même bu ko fentee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam validé ko, bu boobaa boo koy jël ci cheikh di ko jël ci ay ndawam, charte yi nga xam ne si moom la teg moom ngay respecté. Bu boobaa nam ko amee noonu nga koy amee. Xam nga mi ngi naan bu fekkente ni mataloo boo ko jàngee ba mokkal ko te amoo ci ndigal la nga ci bëggoon doo ko am. Mais mooy bu fekkente ni amoo ci ndigal ka fent, foog nga am ci ndigalam. Tey jii maanaam boo demee jël benn vidéo jàmbur nga daal koy dugal YouTube tam am mu am logoom YouTube, dañuy dégg attaqué la. Koo xam ne si dafa am benn monopole, loo xam ne dañ ko monopoliser ci moom, nga dem daal di koy jëfandikoo, day dem maanaam kalaame la. Lii tim noonu la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne si moom moo leen ko jox. Bu fekkee d'accord li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu muy jox werd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati.
An fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah.
Dëgg la.
Noonu la wird yi mel.
Waaw, an fulaan, an fulaan, an rasulillah. Loolu lan mooy lay wi? Maanaam bala ñuy nangu ni lii yonent bee ko wax, dañ naan la est-ce que am na charte Bukhari, est-ce que am na charte Muslim, Est-ce que am na seen charte ñoom ñaar? Maanaam xadis bi wér na parce que ñu ngi ko solo ala chartil Buxaari wala ala charti Muslim wala ala chartayhima. Loolu kan mooy indi loolu? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni bala ngeen nangu sama xadis rek, na ngeen ko nangu ci chartu diw. Te pourtant ñoom d'accord nañ ci loolu, naan fokk da ngay topp càlla la ga comme ni ngay nett indi ab xadis. Moo tax xadis da nga ci am ijaaza, nga am ijaaza ci xadis. Ndax lan? Parce que yow da ngaa dem ba nekk xaafis. Xaafis mooy koo xam ne si mokkal na maanaam 100,000 xadis. Képp ku mokkal 100,000 xadis yoo xam ne si da nga ko mokkal bi asanidiha, dañuy tuddee yow xaafis. Wa man rawa 100,000 mutlaqa alayhi lafdu xaafidin qad utliqa. Kon charte yay am ci solo xadis nag, nii mu ko waxee ni moom mooy ñëw fii. Xam naa dañ koy def ay numéro. Numéro 1 bi la ñëm fii. Maa ngi ñaan ngeen topp numéro 2 bi, parce que foofu mooy li ëpp solo liñ bëgg a wax. Parce que am na fi mu waxee naan weer di 100 leem kooku, loolu moom dañ ci ñëw bu leer ak li mu wax ci kurus. Loolu lañ bëri indi ci deuxième bi. Troisième audio bi nag, vidéo bi nag, mooy mi ngi jëm ci imam Moustapha Lo, moom nga xam ne moom mi ngi koy dëggalal te ñoom ñaar ñoo bokk waxtaani émission bi ba déroulé ko nii. Waaye alhamdulilah rabbi alamin, Pape Alé Niang ba ko Yàlla dimbali ba mu suspendre émission bi, xam ni lii jëmul kër. Bu ko defee dañuy yem fii rek ci numéro 1 bi. Incha Allah danañ ñëwaat numéro 2, gën koo leeral. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.